Ngay liggéey ak Eva Séduction. Muy liggéey Eva Séduction di la fay ay millions. Bébé Eva, ngay liggéey ak moom. Man Eva Séduction, jour bi may njëkk a contacter di ma wax pour ma defal ko publicité ci produit yi muy jaay, ma ne ko man du ma def publicité, du ma def publicité affaire pour affaire xeesal, du ma ko jàllale sama page. Mu ne ma yow dangaa baax. Ma ne ko yow xam nga lu tax ma bëgg la, li nga doon taalibe Serigne Babacar Sy. Mu ne ma xam naa loolu. Ma ne ko mais mën naa laa booleeg ay nit ñu jàllale la sa publicité. Mu nekk ku baax, nekk koo xamante ni ci kenn mësu ko dégg ci coow. Muy doon liggéey ak Eva Séduction, mu doon liggéey ak bébé Eva mi. Mu koy fay ay millions. Bébé Eva di taxaw naan ay diw Eva Séduction moo baax, moo wóor. Beneen diw bu dul diw Eva Séduction baaxuloo. Jëmm ji moo ko doon wax, mooy bébé Eva, jamono yi mu nekk ci Eva Séduction di ko publicité naan ko sa diw rek moo wóor, yow rek yaay jaay lu baax, keneen ku dul yow jaayul lu baax. Vidéo yaa ngi fi, dem leen ci internet bi ngeen tappe ko. Bébé Eva di ko waxal jëmm ji, ndaxte jamono yooyu moom la doon liggéeyal. Ñuy dox di dox di dox di dox ba jamono changé. Maam Ndiaye récupéré bébé Eva. Bi Maam Ndiaye Savon récupéré bébé Eva, maanaam nit da ngay professionnel. Bi Maam Ndiaye récupéré bébé Eva, bébé Eva toog ci palaasu Maam Ndiaye Savon. Bébé Eva mi doon wax naan diw ay produit Eva Solution rek moo wóor. Bébé Eva boobu moo toogaat place Maam Ndiaye Savon ne ay diwu Eva Solution dara baaxu ci. Tegal ko ci naan ko nga ñaaw kay, nga ñaaw dee. Maam Ndiaye ci côté bi naan ko ngay mel ne xar. Maam Ndiaye Savon naan ko ngay mel ne xar. Bébé Eva toog naan ko nga ñaaw kay. Te muy seen koo xamante ni si yéen a bokk liggéey, ngeen koy xas ci physique am, ngeen koy xas ndax Yàlla ni mu ko bindee. Bébé Eva naan ko nga ñaaw kay ci jaaykat, Yaa cere kay. Te ba ngay liggéey ak Eva Séduction mi doonoo woon communiquer noonu. Te gis naa ci benn vidéo Eva Séduction di expliquer naan yéen ñaar 2020 la 2020. Ngay liggéey ak doomu aadama naan ay produit am dafa baax, nga tàqali koog moom benn bis nga toog ni kooku ay produit am baaxul. Kon yow Mame Ndiaye war na xam ni yow même boo koy liggéeyal sax ëllëg ci biir ak foo mënti dem di nga ne ay diw Mame Ndiaye Savon baaxul. Bébé Eva tëdd, maanaam bébé Eva sax, Eva Séduction mu tëdd hôpital, mënul noyyi. Ñu sànni ko kot lañ ko sànni, kot lañ ko sànni ci tànk bi. Tànk bi neewi, mu tëdd hôpital. Moment bi ngeen ñi dem yéen ca màggal ga di taani béer, waxuma da ngeen a demoon màggale de, demoon Touba di taani béer, di fëlfalaale, di jalone, di lekk seen ay yàpp, di naan ay seen yu sedd. Moom ndekete mu ngi ci hôpital bi di souffrir lu metti, di nelaw munte yeewu. Xoolal loolu rek, koo xam ni day nelaw bëgg a yeewu mu tëkku, di nelaw rek. Néew ma ba tey yéen a ko sànni kottu de, déedéet, ba tey waxuma ko. Mais dama ni comme que yéen a bokk game bi, yéen a ko doon sànni ay xeer, yéen a ko doon xas si ñaawaay, yéen a ko doon naan ko nga cere kay, yéen a ko doon wax naan ko ngay mel ni xar, yéen a ko doon wax naan ko say diw baaxul. Kon lu am tey duñ leen ci génnee. Ba tey néew ma yéen a ko def. Waaye bébé, waaye Eva Séduction maanaam feebarul woon, kottu lañ ko sànni ci tànk bi. Tànk bi neewi ngande, mu tëdd hôpital. Koo xamoon ni am na ay njaboot, am alal, naroon koo bokk ak ay njabootam, waroon a dund comme ñépp, waroon a xàppi comme ñépp. Sénégal dafa bëri ay dëmm. Lu leer laa leen wax, ma ñàkk suma ndey. Ku parewul, ku parewul, ku jugul sa bopp, ku jugul sa bopp, barki Seydina Muhammad, dangay dee léegi léegi léegi, ñu fàtte la léegi léegi léegi, nit ñi nekk ci leneen, parce que dafa am ay dëmm. Dafa bari ay dëmm. Ñaata nit lañ rey, nit di ko jooy te fekk li muy jooy du dëgg ci moom. Ñaata doomu aadama ci biir Sénégal bari na. Nit di nga gis nit rey la ñëw sa dëj, Dina la rey, lekk sa ceebu dëj. Barki Sëñ Bamba. Jug leen seen bopp. Gars yi dañuy lekkante comme ay dëmm. Alalu àdduna dañuy coobante comme ay dëmm. Kii daawul dugg ci kenn, ay détails yi daawul ci dugg sax. Non, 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 non. Mais Eva, bébé Eva mi liggéey ak moom ba pare, lan moo gën a ñaaw ngay liggéey ak doomu aadama ba pare retourné di ko yàq? Lan moo gën a ñaaw loolu? Jug leen seen bopp. Alalu àdduna jaru ko. Bu kenn wax Eva Solution dafa feebaroon. Ah non, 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 elle était pas malade. Dañ koo sànni kot. Kott lañ ko sànni kot. Tànk bi neew yi muy am métit. Xam naa sànni nañ ko kottu, kott bi doyul, ñu ne xaaral ñu rey ko fa yàllaahu. Waxuma kenn moo ko rey, waxuma diw moo ko rey, waxuma diw moo ko sànni kott. Ba tey samay wax day leer de, néew ma kenn moo ko rey, man ba tey waxuma loolu. Mais dama ne la di nga nekk ak ay doomu aadama ci seen biir, mu rax ay dëmm ci seen biir, ñuy lekkante seen biir. Liggéey dafa leer. Barke alxuraanu karim. Yow nit di nga bokk ak moom bërëbu liggéeyukaay, nit di nga bokk ak moom bërëbu liggéeyukaay, nga liggéey ko ñu dàq ko. Am na wala amul? Am na wala amul? Nit di nga bokk ak moom foo leen ñu liggéeyee, nga def le tout pour ñu dàq ko. Am na wala amul? Noonu la demee rek, noonu la demee kese. Mais man ba tey new ma diw moo def, diw moo sànni kot. Ah ah, ba tey waxuma loolu. Mais dama ne am na ñoo xamante ni si barki alxuraanu karim dañ lay defal bagage, boo leen naree téye dañ lay defal, dañ lay effacer. Jug leen seen bopp, jug leen seen bopp. Gars yi dañ leen di saraxe sama aqulaay taala. Lu leer lu mel ni mujj laa leen wax.